وعليكم من كل خلق سلام ضيف خلق إلهي طول الليالي. ثم ليلا الإسراء فيه ترقى ببراق فهذا أسفل وصالي. ثم ليلا الإسراء فيه ترقى ببراق فهذا أسفل وصالي. واتل في شأني دنا فتدلى ليس قرب المكان فاف مقالي. مستحيل بالله أين وكيف وزمان عمري وأي استهالي. ليس يدري كل القديم حديث واجب كالوجود كل الكمال. ثم هذا النخلة عند ملك ذي الجلال فرد وذي الإفضال. ثم وافى قول سبع إمامي.
Alhamdulilah, programme bi lañ ñëw. Xale yi ñoo fa ñëwoon yëgal ko xalifa bi.
Dëgg la.
Ne dañ ciy bëgg a rendre hommage sëñ bi.
Dëgg la.
Xalifa bi yebal ñu. Nañ ñëw ànd ak imam Abdoulaye. Dafay bu ñu ñëwee ñu teewal ko. Ci boppam moo bëggoon a ñëw sax. Waaye dafa xaw a am ngant. Fan yi nit ñi di siyaare si moo tax. Waaw, mu ne nañ ñëw. Bu defee teewal ko.
Dëgg la.
Ci mu wax ne mi ngi yëg daal. Tuddee gi ñu ko tuddee sëriñ bi. Ñun ñi ci ñi njabooti sëriñ bi, ñun ñëpp ñu ngi koy yëg. Ba moo tax ñu déplacé ñu pour ñëw. Mu ne nañ ànd ak suñu mag imam Abdoulaye. Ñu ñëwee mu teewal ko. Bu defee ñu wane ne daal kontaan nañ ci tuddee gi ñu ko tuddee. Ndax xam nañ dëkk bi.
Ah, fii moom
toll nañ sëñ bi, waaw. Waaw, bu ko defee loolu mooy Waaw, loolu xam nañ ko.
fii kay mooy kër sëñ bi.
Moo tax ba ñëwee ñëw bala ñoo def dara.
Ci la nga fekk Mag ñi saxaloon ko ñu ba léegi ñu continué.
ñëw jaar fii. Dëgg la, macha Allah.
Amul benn wute kay.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw.
Tax ba ñëwee ñëwee nañ jaar fii
comme ni ko toujours damay wax ne kenn ku ne ci ñun am nga sëriñ fi, waaye suñu sëriñ dëgg-dëgg la mooy sëriñ bi.
Dëgg la, macha Allah.
Ndax sëñ bi, sëriñ mooy ki nga dëkk mu di la xamal kan mooy Yàlla, di la teg ci yoonu siraat, Waxtu yi julli jiite wax.
Macha Allah. Macha Allah.
Loolu mooy sëriñ.
Macha Allah.
Te moom lañ ko seqal.
Macha Allah.
Kon nag sëriñ bi ñu mën a am, sëñ bi woote sëñ bi mooy suñu sëriñ.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Waaw, imaam mu ne kaddu yi wax nga ko ci kaddu sëñ bi fu ne wax nga ko fa.
Wax na ko ci kanam sëriñ bi fu mën a ñëw fii.
Waaw, sëriñ bi fu mën a ñëw.
Bu xajul ci kër gi.
Ah, macha Allah.
Bu am na kaddu yi.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Kon kaddu gi soppeeku benn. Macha Allah, alhamdulilah. Moo tax ba ñëwee nañ jaar ci yow.
Dëgg la.
Nuyu la ba pare soo ko dem ca programme ba. Macha Allah.
Kontaan nañ lool.
Macha Allah, alhamdulilah. Si waaw, defal ko ñaan, waaw, defal la ñaan.
Amiin.
Yàlla yàggal ci kanam njaboot gi.
هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وعم نواله. لأفضل أرض حل أفضل مرسل بأفضل يوم فاستبان كماله. قد اختير من كل العوالم أصله كما اختير واختير لذاك فعاله. محمد مختار وآدم طينة، محمد يوم البعث راق قصاله. محمد مختار وآدم طينة، محمد يوم البعث راق قصاله.
محمد نور الخلق وهو محمد عظيم عظيم الخلق تم جلاله، عليه صلاة الله ثم سلامه، يزول عذاب آن منك زواله. ألا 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 الله. ألا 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 الله الله الله. ألا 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 الله يا الله الله.
جنب قلوبنا ذا أصحابه الأخيار.
مرحبا بشيخ تجاني أبينا
قدم شيخ فوق ركوب قومنا كل خطر زيادة القضايا.
مرحبا بشيخ تجاني أبينا
زوايا الإمام صل تقبل دون شك وليس فيه مراء.
مرحبا بشيخ تجاني أبينا
من كرامة شيخنا طي أرضنا.
Barahama dëkkam ngëneel bi yaa Xamay na Barahama dëkkam ngëneel bi yaa faar bi terol abal fayda Sidi Barahama.
Na Barahama dëkkam ngëneel bi yaa faar terol abal fayda Sidi Barahama.
Xamay Madina Barahama dëkkam ngëneel bi yaa faar Sidi Barahama. Xamay sanc na la waaju gën a xéeme ci réewu Soodaan nga bàyyi jël ndam lay Sidi Barahama. Xamay sanc na la waaju gën a xéeme ci réewu Soodaan nga bàyyi jël ndam lay Sidi Barahama. Xamay gañe gëmoon gëm nañuy gëm ne bi la gis boo far ron weer wa ñëw nay Sidi Barahama.
Seydi Barahama.
Barahama mag naan leen samay soppe saxoo leen a muñ jublu Yàlla warta gestu aw Barahama.
Madina Barahama dëkkam ngëneel bi yaa foor yaa ñu terool abal faydo Seydi Barahama.
May mbiram Yàlla mi ne ku ko woote foog ñu noonu la ngeen xool ci yonent ak Seex Seydi Barahama.
Madina Barahama dëkkam ngëneel bi yaa foor yaa ñu terool abal faydo Seydi Barahama. Madina Barahama dëkkam ngëneel bi yaa foor yaa ñu terool abal faydo Seydi
Barahama. Baatu la ilaha illallah moom nañ daloo midin ku sa misik yooyu neexul Seydi Barahama.
Madina Barahama dëkkam ngëneel bi yaa foor yaa ñu terool abal faydo Seydi Barahama.
Jiite woon ñun ñëpp te boobu ba léegi mooy woon suñu jiite, ndax ay njabootam yu baax ñu ngi fi. Waaw, njabootam teew nañu fi si njiital imam Mouhamad Abdoulaye Niass ak mu ngi ànd ak ay rakam Alaaji Amadou Niass ak Alaaji Babacar Niass ak imam Assane Niass. Léegi nag lu ñuy def rek mooy dañuy dugal kilifa gu tedd gii di suñu bàyyi Alaaji Mouhamad Abdoulaye Niass mu andi seen participation.
Lillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsani ila yawmi ddin. Amma baad. Asalaamaaleykum mbokk jullit yi fi teew, ñi ngi nuyu kenn ku ci ne ci turam ak jëmmam. Ñu ñëw ci jotaay bi ci ñëwin bu ñu neex, ndax délégation moo fa ñëwoon yëgal ñu ko, yëgal ko xalifa bi Cheikh Mahamadou Mahi Serigne Mbaye Niass, yëgal ko ne ko Ni ki bis bi war nañ fee def conférence, dara jaalee ko, tuddee ko sëriñ bi, suñu waajur, suñu sëriñ Alaaji Barxam Sëriñ Mbay Ñas. Ñu yégal ko, mu ne nañ ñëw teewal ko fi, ndax lépp luñ tuddee sëriñ bi moom lañ ko tuddee. Comme moo toog toogaayu sëriñ bi, lépp luñ tuddee sëriñ bi rek moom lañ ko tuddee. Yàlla xam na ne moo waroon a ñëw toog fii, waaye ku ne xam na ne fan julli gi taalibe yi siyaare si moo tax mu am ngànt mënta teew. Mu yebal doomam, yéen ñëpp ngeen xam ko, muy imaam Mouhamad Abdoulaye Niass. Mu ebal ko ne ñu ànd ak moom ñëw teewal ko ci jotaay bi, ndax sëriñ bi ñëpp la jaboote, même bu ñu juree ci ruu ñëpp la nekk ay seeni waajur ci maanaa. Mouhamad Abdoulaye Niass tey jii moo toog toogaayu Cheikh Mouhamadou Mahi Sëriñ Mbaye Niass, moo war a ñëw teew ci jotaay bi pour jottali kàddu yi nga xam ne moom la ko xalifa bi dénk pour bu ñëwee moo ko ci kanam mbooloo mi. Ngërmaande la ñu war a gërëm ak rafetlu bu ñu rafetlu ni ngeen ko tuddee sëriñ bi, loolu yëpp Mouhamad Abdoulaye moo koy wax ci turu njaboot gi yëpp. Kon nag ñun dañ koy présenté rek pour wan leen ne leen moom mooy sang jotaay bi tey. Ñun ñëpp ñu ngi ci ronam pour taataan kàddu yi nga xam ne moom la nar a yëkkati. Lépp loo xam ne jotaay bi rafetlu nañ ko ci tuddee gi, ci ni ngeen ko doxalee, ci mbokk taalibe yuy dajee organiser lu mel nii, dëgg-dëgg loolu ngërmande li moo ko war a yëkkati, ndax sëriñ bi ku ne mën naa wax ci moom. Yéen ñi toog ci jotaay bi, yéen ñëpp kenn ku ci ne buñ la dénkoon micro nga wax ci sëriñ bi. Maa ngi seen léegi alaaj tàmbiru, buñ ko dénkoon micro léegi mu wax ci sëriñ bi, ndax mën na cee wax loo xam ne lu raw luñ ci xam, ndax yàgg na jëflanteeg moom. Ni ma ko tànnee noonu la yéen ñëpp ngeen mel ci jotaay bi. Kon nag ñu jox kàddu gi sang jotaay bi mu waxtaan ak mbooloo mi. Bismillah.
Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu imaamu dëkk bi, nuyu borom dëkk, nuyu mbooleem kilifa yi. Kenn ku nekk sëriñ bi mu lay nuyu ci daraja ji la Yàlla jox, ñaan Yàlla daraja jooju Yàlla saxal ko te yokk ko. Ñëw nañ fi ànd ak suñu rakk imaam Hassan, Alhaji Ahmadou, Alhaji Babacar, ñuy doomi suñu waajur Cheikh Alhaji Barham Niass. Ñu ñëw fii ci lan xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Mahi Sëriñ Mbay moom lañ jëngaloon jotaay bi. Ni ko Alhaji Ahmadou waxee, ni mu sexoon na teewee ko, su sañoon moo koy teewee, moo koy jiite, ndax Missirah gii li leen takkee ak Kër Baye Mbaye dafa yàgg te dafa rafet. Lépp loo xam ne xew na fii ci Missirah te ña koy jëkk yëg Kër Baye Mbaye ci lay bokk, te tamit buñ teewee doy na leen sëkk. Loolu nag li muy tegtale mooy ne ay jullit ñoo fi nekk, ndax Yàlla dafay wax ne jullit ñëpp ay mbokk lañ. Tariixa tàggale yëpp ñoo Kër Baye Mbaye dañoo mel ni benn lañ. Loolu nag li muy tegtale mooy diine ju rafet, lislaam gu rafet. Ba tax na loolu moo tax sëriñ bi ebal ñu ñun, ma ànd ak samay rakk yi ñu ñëw jéem ko fee uutu, ànd ak ndax ànd ak sax nag uutu ko fi dafa jafe, waaye ñu jéem ko fee uutu. Ñu ngi rafetlu jotaay bi ak xew-xew bi bu baax. Ki ngeen ko tuddee nag muy ku ñëpp xam, jar naa tuddee. Ndax lan? Ndax dañoo wax ne fu ñuy tuddee nit ñi baax ñi, yërmande Yàlla dafay wàcc. Te fii ñu fi baamtu turam rek, loolu yërmande Yàlla bu rëy moo fi wàcc. Moo tax ñu ñëw fi ànd ak suñu rakk, bokk ak yéen jotaay bi ci wax ak ci jëf. Di jotale ne sëñ bi ñu ngi leen ñaanal Yàlla bu baax, ñu ngi leen di gërëm.
Ñu leen ñaanal Yàlla, lu leen di ñaanal Yàlla. Moom nee na ndaw li ñu koy ñaanal Yàlla mooy mucc ak yokk. Ndaw ñaar yooyu la war a yittewoo. Su xëyee na xëy ci lu koy musal ak lu koy yokk am-am. Nee na loolu ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Ñu leen ñaanal Yàlla, Yàlla musal leen, Yàlla yokk leen fu ngeen toll. Mag ñi ñu baax lañ, seen magi dëkk bi. Sëñ bi day wax toujours ne diina bu saxee ci pénc, ndaw ya ñoo ca jàpp. Waaye fo mu ne su saxee ci pénc, mag ña ñoo ci wàll. Ndax bu fekkee ne fo am na fi te benn mag wàllu ci, bu yàggee mën nañoo bàyyi. Waaye bu fekkee nag ne diina tim sax na, ndaw yi ñoo tax. Ñu ngi di ñaan Yàlla, Yàlla dëgëral seen taxawaay, Yàlla yokk seen mbooloo, Yàlla naatal seen dëkk bi. Waaw, ba lépp loo xam ne ñi ko sancoon mébét nañ ko fi ci lu baax, Yàlla andi leen ko seen jamono yéen. Yàlla bu fi dara manqué ci loo xam ne doomu aadama dafa koy soxla ci dundam, lépp Yàlla na fi dajee. Yàlla na Yàlla yokk seen am-am ak seen man-man. Cheikh Alaaji Barham nag, wax dëgg Yàlla, duur ku nit di fàtte, ndax lu tax Cheikh Serigne Mbaye radiyallahu anhu moo daan wax ne bul ànd ak nit ki ci bindam, na nga ànd ak moom ci jikkoom, ndax heure boo demee ba gisatoo bind bi, nga wétali ko jikko ja. Te kenn ku nekk ci ñun, ci gën a tuuti ci xale yi, yaakaar naa Alaaji Barham réeru ko. Waaw, ndax waxam yi mi ngi ci suñu nopp yi guddeeg bëccëg. Lu nit di def rek, soo ko xalaatee rek, da xam nga fa nga war a teg sa tànk, ndax wax na ci lépp. Kon kooku suñ ko wétali ko duñ wéet mukk, ndax ay jikkoom réeru kenn ci ñun. Lam daan wax noonu la daan jëfee. Kooku nag bu ngeen ko tuddee jotaay bii, mooy ne yéen teg ngeen fa seen tànk fa ngeen ko war a teg. Te loolu mooy yaakaari ndaw. Baye dafay wax radiyallahu anhu mu ne toppandoor aayut, waaye toppandoor lu bon moo aay. Ndaw loo xam ne day jéem a toppandoor lu baax, kooku ndaw loolu dañ ko yaakaar. Te ndaw loo xam ne dafay mag maglu moo gën ci mag muy ndaw ndaw. Te lii ngeen di def daraay caaxaan bokku ci, daraay fo bokku ci. Lépp ngir diine la, ngir Yàlla la, ak luy takkee mbokk bi. Loolu nag su leen ci Yàlla xiiree ngeen di ko def, jar ngeen a yaakaaral te jar ngeen a ñaanal. Ndax am na yeneen ndaw yoo xam ne ñu ngi yittewoo leneen lu dul lii ci mbiram àddina. Ndaw yoo xam ne nag ñu ngi mbitoo mbiram seen diine, mbiram di fàttaliku seen nit ñu baax ñi, ndaw ñooñu jar ñu yaakaar. Lépp loo xam ne ñu ngi leen koy yaakaaral si, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla lu kawe loolu. Yàlla def leen ngeen di ay mag, def ñu mag, def leen mag ñu barke. Ñi ci sàkku xam-xam, Yàlla may leen xam-xam yu barke, ay diplôme yu kawe. Ñi ci sàkku wërsëg, Yàlla yaatal seen wërsëg te jàppandal ko. Lépp lu ci waaye di yëngatu daal, Yàlla na la Yàlla dimbale, defal la ko na nga ko bëggee wala lu raw sa njort. Seen mag ñi, Yàlla yàggal leen ci seen kanam te may leen wér. Ndax mag baax na, dañuy wax ne mag baax na ci réew. Seen mag ñi mag ñu baax lañ. Te seen kóllëre ak kër Cheikh Serigne Mbaye dafa yàgg. Maa ngi dégg ñu ne Baye Alaaji Abdou Aziz, lu mosaan a xew fii ci taalib ci njabootam bi, daf laa ne leen xanaa kër Cheikh Serigne Mbaye nekku, em leen foofu. Loolu nag wax dëgg Yàlla, àndoo bu rafet noonu, yaakaar rek la. Ànd boobu feeñ na ba ci mujj ak Cheikh Serigne Mbaye radiyallahu anhu. Lu nit ñàkk a fekkee, booy déglu kaset yi, dégg nga bi Cheikh Serigne Mbaye génne àddina, bàyyi wax Sëñ Abdou ne ko yaa koy jullee, soo ko jullee kenn du ko jullee. Loolu ànd bu rafet rek moo ko waral, ànd bu rafet te sell. Ndax Baye moo magi Cheikh Serigne Mbaye, bokk moom benn baay, yar ko, jàngal ko, di sëriñam. Kon nag su joxee keneen ndigal ne ko yaa koy jullee, soo ko jullee kenn du ko jullee, wax dëgg Yàlla kooku ñaar ñooñu seen ànd rafet na lool te sell na.
Loolu nag ba léegi moo fi sax. Papa Mbaye wax na léegi ci kër ga ne fii lépp lu ñu xewle, ñoom bu ñu gisee Kër Baye Mbaye rek, alhamdulilah, sant na Yàlla. Ma ne ko kàddu gi de du ne tey nga ko soo ko wax, yàgg nga ko wax. Lu fi mën a xew ak ku fi mën a teew, da nga wax ne ñun kër Cheikh Serigne Mbaye ñooy suñu sëriñ. Ñooy suñu sëriñ ci lan? Mooy ne ñun ñëpp ci Yàlla lañ jëm. Diine ji benn la, ku ko jiite mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ yi ci des yëpp toppam yonent Yàlla Muhammad lañ, waaye Muhammad mooy njiital diine ji. Kon nag képp koo xam ne jàpp nga sëriñ si yëpp ñuy benn, kooku wax dëgg Yàlla dégg na diinaam. Te Misra gi ci loolu lañ nekk, seen mag ñi ci lañ nekkoon, ba léegi ci lañ nekk. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla continuer loolu. Bu fekkoon ne Cheikh Serigne Mbaye moo taxoon ngeen ko daan def, ñu fi jógee ko ngeen bàyyi ko, waaye da ngeen continuer loolu ci doomam, xalifaam Cheikh Alhaji Barham, mu jógee ko fi, ngeen continuer ko ci Cheikh Mouhamadou Mahi, Cheikh Serigne Mbaye. Kon loolu dafay wane ne Yàlla rek moo tax, te nee nañ lépp loo xam ne Yàllaa tax, loolu dafay sax te dafay jokkali ko te dafay jokk te dafay continuer. Waaye lépp loo xam ne Yàlla taxut, dafay dagg te dafay fàcc. Kon nag seen jëf ji Yàlla moo tax ngeen koy def. Yal na Yàlla saxal leen ci loolu, Yàlla barkeel seen njaboot, barkeel seen mbooloo, barkeel seen yëngatu ak seen dal. Yàlla xiir leen ci lam bëgg ak ci lam gërëm. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ kontaan koo xam ne li nekk ci suñu xol yi yëpp mënuñ koo génnee, ndax li ngeen def dafa rëy ci ñun lool. Waaye nag seen bopp rek ngeen ko defal. Képp koo xam ne def nga lu baax, sa bopp nga ko defal. Loolu Yàlla wax ci Alquran: "Man amila saalihan fali nafsihi." Safaan ba tamit, bu ko def tamit ba tey sa bopp nga ko defal. Nit nag bu defee la ko war, dañ ko war a gërëm. Arab yi dañ ne ku def li la war, kenn waru laa gërëm. Bàyyi ne déedéet, radiyallaahu anhu, ki def li ko war kese lañ war a gërëm, ndax ñëpp bu defoon li leen war, jàmm la ñooy. Moo tax képp ku def loo xam ne daf ko war, dañ ko war a gërëm, dañ ko war a ñaan Yàlla. Lii kenn du wax ne lu tax Misra def lii. Jotaay bi ñu tuddee Alaaji Barham, kenn du wax ne lu tax ñu def ko, kenn du ko laajte, ndax seen relation ak moom ak waajuram moo tax kenn du ko laajte. Loolu nag lu war la, waaye nag war nañ leen cee sant, war nañ leen cee gërëm, war nañ leen ñaan Yàlla. Wax ji du mën a gudd lool, ndax dafa am lu ñu fi dajale, mooy dañoo oo nit pour mu waxtaan na leen, ngeen yëgal ko, mu sonn ci def baxsum war koo jotale. Ñun kàddu ngërmaane ak kàddu ñaan rek lañ doon andi, waaye wax ji dajale nit ñi, loolu am na keneen ku ko war a wax. Dañ koo bàyyee te ñaan ko Yàlla, Yàlla defal ko tawfiq ci barkeeb jotaay bi ak ñi nekk ci jotaay bi. Yal na ko Yàlla defal tawfiq, Yàlla yokk xam-xamam, yokk wéram ba mu yàgg koo taxawee, te Yàlla di ko ci defal tawfiq daayima. Ñu ñaan Yàlla, yal na Yàlla nangul suñu jotaay, Yàlla bu mu nekk suñu mujj ak jotaay, Yàlla bu mu nekk suñu mujj ak jotaay. Yàlla nañ fi daje ay ati at di ko def ànd ak yokkute ci zahir ak ci baatin. Ñu ñaan Yàlla, aajo ju fa mën a andi, Yàlla na ko Yàlla faj zahir ak ci baatin. Ñaan Yàlla, Yàlla sàmmal ñu suñu réew, sàmmal ñu suñu dëkk, sàmmal ñu suñu gox, musal ñu ci feebar yi ak musiba yi ak balaa yi, sàmmal ñu suñu njaboot, teg leen ci yoon wa gën, yoon siraatal mustaqim. Yàlla sàmmal ñu suñu njaboot, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim, ba lépp loo xam ne waajur yi bëgg nañ ko ci doom yi, Yàlla defal leen ko ci. Ñu ngi ñaax beneen yoon doom yi nañ topp ndigalal waajur yi, doom yi nañ topp ndigalal waajur yi. Yàlla bi mu ñu bindee daf ñu wax ne nañ ko jaamu te buñ ko utal bokkaale, buñ ko sàkkal bokkaale. Lam ca teg mooy ne nañ rafetal jëm ci suñu waajur. Gannaaw buñ toppee Yàlla, rafetal topp gi, lañ ca war a teg mooy suñu waajur yi. Képp ku ci am waajur, na nga fexe am ngërmaaneem. Ngërmaaneem waajur ci doom lu foor la. Yàlla ñu ko Yàlla defal ñun ñëpp.
Yàlla bu ñu ko Yàlla xañ. Ku ko Yàlla xañ, xañ na la loo xam ne dootoo ko amati mukk. Yàlla nañu ko Yàlla may. Yàlla nañu Yàlla may suñu ngërëmul waajur. Suñ ko amee, am nañ texe àddina, am nañ texe àllaaxira. Te lépp lu ñu yóotu dañ fi jot. Ku sa waajur gërëm, ku la ñaanal nga dem, ku la ñaanal nga dem. Waaye ku sa waajur gërëmul, kenn mënu laa ñaanal ba nga dem. Ñun xale yi nañ dégg loolu te nañ ko gëm te nañ ko jëfee. Yal na Yàlla dimbali leen ci loolu. Yàlla yàggal waajur suñ kanam te may ñu seen ngërmaane te def bëbbal wërsëg àddina ci suñ loxo te feesal ci suñ xol yu gëm Yàlla ak bëgg Yàlla ak bëgg nit Yàlla yi. Yàlla dimbale ñu, dimbale suñuy njiit, dimbale suñuy waajur, dimbale mboolem kuy dimbale diina lislaam. Yal na Yàlla dëgëral diina lislaam ak képp kuy dimbale diina lislaam. Yal na Yàlla dëgëral diina lislaam ak képp kuy dimbale diina lislaam. Yal na Yàlla nasaxal képp ku nar a nasaxal diina lislaam. Képp ku ñu nar a indil fitna, yal na Yàlla dox suñu diggante ak yow. Te yal na Yàlla soxlaal ci sa jëmm ba dootoo ñu tal Yàlla. Képp ku ñu nar a indil fitna, yal na Yàlla soxlaal ci sa jëmm ba dootoo ñu tal. Ci daraja Yonent Yàlla Muhammad, barkeeb Cheikh Ahmad Tidiane, ci barkeeb Baye radiyallahu anhu, ci barkeeb mboolem fi teew, ci barkeeb bés bi ak borom bés bi muy Cheikh Alhaji Barham radiyallahu anhu. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Jërëjëf suñu baay, ñu ngi am kontaan bu baax ci teew bi, di leen di ñaanal Yàlla yàggal taxawaay bi. Wax laay dëkk bi yëpp kontaan nañ lool ci teewaay bi, di leen yóbbante it suñu nuyoo si kilifa ga. Léegi nag dañuy jox asbaay moo andi ñu li nga xam ne defal na ko ci Baay Alaaji Ibrahima Niass, bu présenté ko mbooloo mi.
Sant Rabbana kay borom jalal ak jamaal, moo ñi joxoon Baay Barham, jëlaan na ko ci ndigalam. Ñun ñoo ngi sant Rabbana kay borom jalal ak jamaal, moo ñi joxoon Baay Barham, jëlaan na ko ci ndigalam. Waa Sénégal ñàkk nañ kuyal faydu mooy Baay Barham ibnu Baay Mbay ibnu Abdallah, ibnu Baay Mbay ibnu Abdallah. Dundu doomu Aadama moo gàtt, lum gudd gudd day gàtt si ñun, rawatina nitu njariñ. Ay Barahama njariñ la woon, njariñ la woon, njariñ la woon. Ay kàddoom ak definam yëpp da daan jàngale ñi ak ñëwaat cey Barahama ibnu Bay Mbay. Jàng jàngale bu dundee, bu leen tooñ, bu leen dimbale kuy tooñ. Lii mooy mandargaay Bay Barham ibnu Bay Mbay ibnu Abdallah. Definu baay la doon defee, bàyyi ko samp, moo ko jox ndigal, te naan ko tooma bisa ngi ñëw, danañ la saan waaye saan yoo benn du ci yegg si maa ko gaaraat. Bay Barhama dund na lool, kon kay tey la neex nañ ko sante. Bay Barhama ibnu Bay Mbay ibnu Bay Mbay ibnu Abdallah, tabax daara, samp juma, tabax marché, samp hôpital, université ca Kër Malo, rajo taw féex féexal na xol. Ku mosa dundu daa mosa dee. Bay Barhama tabax armel jëmmi Medina lañu andil Ñas. Ci Barhama sant nañ. Ku xam xaqi taalibe mooy Bay Barham, ku ràññee ay taalibeem mooy Bay Barham. Su xew-xew amee dafay teew, ñaan.
Nal ko Yàlla ci Baraham. Lii moo waral keroog xew-xew ba, xaalam bi yëpp dal di teew, jëmu yaa nga diis teel lool ci Barahama Ibnu Bay Mbay. Ku ndawal buur bëgg a andi fitna, Bay Barahama dafay taxaw, dana ca wax di ca dox moom ba loola mujjee set du guy. Bay Barahama défenseur la woon, mooy borom bu leen tooñ, bu leen dimbale kuy tooñ. Cey Bay Barahama Ibnu Bay Mbay, Ibnu Bay Mbay Ibnu Abdallah. Ku ñeme njaboot mooy Bay Barahama, mooy ki lay yar, jàngal la waaw, utal la dëkk ak dëkkoo. Ci Bay Barahama Ibnu Bay Mbay. Waa Sénégal jaale naa leen, mboolem tariqa jaale naa leen, rawatina faydu baay bi, Bay Barahama Ibnu Bay Mbay. Jëmmi ndimbal mooy Bay Barahama, ku daan dimbale askan wi la waaw, ci dooleem ak ci kàddoom. Ci Bay Barahama Ibnu Bay Mbay. Ku daan dimbale baykat yi moom la, moo daan ñi fompal suñuy rongañ ba sunu mbay mi man faji aajo. Ci Barahama Ibnu Bay Mbay. Sëñ daara Seex Lo baleen ci xel, dundam ga daf may nuroog dundam maam Serigne Mbay Ñas ak Baay. Man Serigne Mbay sama dundu gi duma ci dégg mukk sigil ñu baay. Noonu la ma dund ak sëñ daara ngay nudu Moustapha Lo sigil ñu waay. Sa way jur wa sëñ daara Seex Lo Zakir nga waay bay ngay dundu. Muhammad bi tey mooy Muhammad bi tey, Muhammad baxoon ca lay roy. Tuddee nañ la Seex Lo, mate nga ko, digal laa nga baxoo ca Baraham. Waaye Oustaz Mansour suuru na jaayanteeg baay Baraham, mbaw musta mabbal mbiru Baraham Ibnu Bay Mbay Ibnu Abdallah. Secrétaire Bay Baraham mooy Mansour, xalamul hadara bi mooy Mansour, comme ni Serigne Aliou mel ca Baay, noonu la sëñ daara Mansour mel ca Baraham. Mouhamed Thiam wan nga ñu ne karaamay pey bi alquran la, daray sëriñ bi yaa ngi koy dundal. Souleymane bi tey directeur la, bàyyi nga sa lépp wuy si Bay Baraham. Rajo sëriñ bi yaa ngi koy dundal. Bay Ali Jaawo kaddu ga leer na, kaddu yi sëriñ bi moo doon kàddoom, mustatan xam lu woote sëriñ bi. Taalibe yi ndokkel nañu la, ay duudu dundal na mbiru Baraham. Yow yaay ki jeex ci Baay Baraham, sa soppe ba des na ni Bay Baraham, Bay Mbay, Bay Baraham mbaw karaama la ci mbiram Baay Barahama mi, ndax takk ak dégg ci lañ ko jàngale. Kon kay dembay tey Omar Fati Diallo, takk ak dégg ci la ko bay jàngale. Kii di Mbay Njaay jaay na mbiram, jëndee ko taalibe Njaay, sa soppe ba dem na ni Bay Barahama Ibnu Bay Mbay. Maa ngi sant ku jeex ci Baay Baraham, turam wi mooy Papa Ja, ja musta jadd ndigal waaw. Bay Barahama gërëm na la, ñi ma lim ñëpp ànd nañu waaw di jaale sëriñ bi Baay Baraham, di ko jaale mboolem njaboot gi Ñas. Baay Barahama yal na dëkk ak Baay. Waaye bato dem na bato kuste waaw. Seex Sëriñ Mahi Ñas siyaare nañ la, yal na Yàlla oyofal en bi ci Barke Baay Barahama Ibnu Baay Mbay Xalifa Barahama, ñaanal naa la. Cheikh Baay Baraham Ñas, suma sëriñ, suma soppe, mooy ki ma jox ndigal may woy Baay. Doomi Keeba doon woy Ñas, doomi Keeba doon woy Ñas, si gaale pey bi Baay Baraham tambe du mu bàyyi tey sàkku ñaan yàgg fi lool di woy Baay, di woy Baay, di woy Baay. Suma salaatu wa salaamu ala asrafil mursalin Ñas.
Yàlla na la Yàlla fay, taxawu la. Léegi suñu kilifa yi, ñu yeewi leen rek, comme que yitte yi dafa bari. Ñu yeewi leen rek. Ay kilifa, temps bi jot gi mayut leen ko, duñ mën a ànd ak ñun ba mbir yi pare. Kon ñu yeewi leen rek.
Kon nag soo ko delloo ci biir woy wi, fàttali na jàngat boo xam ne ñëpp war nañ cee roy, ndax imaam wax na ko léegi, sëriñ bi lim fi wax bàyyi fi, buñ ko toppee kenn du réer. Amul kum jur, amul taalibe, amul xarit, amul soppe, amul dëkkandoo. Ku nekk ci lam nekkoon rek yaa sëñ bi am. Ku ca nekk ak koo mën a doon na la jur sax jotee ak sëñ bi dara. Asalaamaaleykum.
Incha Allah. Ngeen nangu ñaan.
هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد، فتم لنا البشرى وعم نواله. لأفضل أرض حل أفضل مرسل، بأفضل يوم فاستبان كماله. قد اختير من كل العوالم أصله، كما اختير واختير لذاك فعاله. محمد مختار وآدم طينة، محمد يوم البعث راق خصاله. محمد مختار وآدم طينة، محمد يوم البعث راق خصاله. محمد نور الخلق وهو محمد، عظيم عظيم الخلق تم جلاله. عليه.